Sant bu baax mbokki presse bi ñu fi teew ñëpp, di leen jaajëfal bu baax ci seen yitte ji nga xam ne jox nañ ko bis bi di bisu ngërëmul maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Ndax démb lañ tàmbali ba tey ci conférence bi, ba tey kenn dalluwut, ndax fas yéene lépp lu fi ruuse rek àddina bépp mën koo gis. Di ziar bu baax a baax nag Serigne Bassirou Fall Thioki mi nga xam ne moom mooy coordonnateur u bis bi. Moom la Serigne Bassirou Fall Alxuraan doyloo lu bari mu teg ko ci loxoom, mu di ko saytu. Ñu ngi koy sant bu baax te di ko ziar nag ci taxawaay bi, di ko ziar ci jàppandi gi, ndax fekkoon nañ ko mu xat, waaye xam ngeen lii mënta ñàkk ci bis bi. Ndax nag aw nit boo leen wooyee bañ ñëw war leen a yeewi, faaw am kàddu yoo xam mënta ñàkk nga dénk leen ko, rawatina muy kàddu yu bàyyi ko ci sëriñ bi. Di ziar bu baax a baax Cheikh Bassirou Fall Alxuraan mi nga xam ne moom lañ fekk si ci bisu ngërëm lii di ngërëmul maamam di maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Waaye taxawaay bu am solo bi nga xamante ne bii Serigne Ngunda mi nga xamante ne bii kenn la ci njabootam te jiite njaboot gi, di ñaan sunu borom mu dolli ko fa yàggal bu baax a baax, taxawu na ko ci bis bi muy taxawaay bu am solo, ak mboolem ñi nga xam ne itam sëriñ bi daf leen a doyloo teg leen ci wetam, ak mboolem taalibe yëpp. Xam naa ne kaddu yi du gudd, dañuy daal di rek yëkkati kaddu yi jox ko sëriñ bi, ndax comme mbokki presse bi yëpp a ngi toog di taataan kaddu yu mujj yi, te moom mooy ki nga xam ne moo ñu ko mën a jottali, ndax moom la sëriñ bi jëloon léppi màggal gi teg ko ci loxoom. Mboolem kilifa yi nag ci suba ba léegi kenn desul, njabootuk Sëriñ Touba Seexul Xaddim gépp ñëw nañ. Defe naa Sëriñ Moustapha am Sëriñ Abdou Khadir moo fi mujj léegi rek, yàggul dara, mi ngi noonu di génn. Dafa mboolem seex yi itam kenn desul, mboolem autorité yi itam am na ñoo xamante ne bii ñëw nañ fi saafonte ak sëriñ bi. Loolu rek wane ne kon bis bi bisu ngërëm la, te bisu maam Cheikh Ibrahima Fall la, te bis bi ñëpp ko bokk, ndax ci ñu koy wooteel muy Cheikh Ibra Fall, sëñ Touba moo ko gërëmoon ci 17 fan tombeeg bis bi ca Daaru Salaam. Bis bi nag saa bu egsee, Sëriñ Bassirou Fall Alxuraan lépp lu man ak dana ko def ci bis bi, lépp loo xamante ni bii itam yéene na mbokki taalibe yi ànd kook moom dana ko woote, ndax woote bi daj na fépp. Kaamil yi ñu fi jàng lim bi yëpp mi ngi fi, incha Allah danañ ko jot li àddina bépp dégg. Xasida yi ñu fi jàng lim bi yëpp mi ngi fi, tudd Yàlla boobaak léegi, te loolu mooy liy fanaan bu bët set. Waaye kaddu yu mujj yi nga xamante ni bi daal sëriñ bi moo koy yëkkati jëmale ko ci nag mbokk yi nga xam ne di woote wuy si woon nañ woote bi boobaak léegi tamit ñuy dundal guddi gi, di ñaan sunu borom lépp nag doon addiyay ñaanal Cheikh Bassirou Fall Alxuraan mu yàgg fi lool te wér, ak magam ju baax ji di Serigne Cheikh jëm mu jiite njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Kon nu àndandoo teewlu Serigne Bassirou Fall Cokke moom Serigne Cheikh Cokke moom Serigne Mbacke Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu dippe ko Serigne Bassirou Fall, jox ko ko mu jar ko ci loxol boppam. Lu bari Serigne bi doyloo ko ci teg ko ci loxoom. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yéen mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare bu baax a baax, tey sant Serigne Touba, di jaaraamal maam Cheikh Ibra Fall jàmbaaram ji, tey sant Serigne Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikhul Khadim, di ko ñaanal sama borom dëgëral ko ba yar lii mu naal ci yoonu Serigne Touba, sama borom may ko kattan bu mu ko defee. Ndax bis bi ñu koy tàmbali, ci moom lañ dem laaj ko ndigal, mu ne nañ ko def nañ ko daan defee. Bu ndigal loolu roteet, ñu dem ci sëñ Cheikh Jëmb, sëñ Cheikh Jëmb daal di gën a dëgëral ndigal loolu. Bañ jotee ndigal loolu nag, ñu ne ci wàccaay yi boobu ba léegi ñu ngi ci luy tolloog 15 fan ñu ngi ci wàccaay yi. Kon loolu bu ñu àggee fii tey, faaw ñu sant Yàlla te xam ni Cheikh Ibra Fall li mu doon jaayante ak Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa fay na ko. Ndax diggante bi ñu ko waajal ak lépp loo xam ne lu ñu daan def la di ko liggéeyal Sëñ Tuubaa ci bis bi, dañ koo yokk. Kon ñu xam ni li sëñ bi moom, Sëñ Tuubaa, Cheikh Ibra Fall liggéeyal ko moom tànki kanam la am, waaye amul tànki ginnaaw. Ndax jamono am na fu mu toll, ñëpp xam nañ ko, ñu koy wax Covid bi, te màggalu Seexul Xadim bi nga xam ne mooy lépp Serigne Touba, Cheikh Ibra Fall jaamu Serigne Touba la. Waaye def nañ ko ba def ko nañ ko daan defee, mu faw xa nañ ko daan defee. Bi mu jàllee, bi ñu laajee sëriñ bi, ñu bari tiitoon nañ ci li xew, waaye bi Sëriñ Muntaxa joxee ndigal, lépp daal di jàpp ni ñoom ndigal daal koy def. Yàlla sama borom dogal na nag lépp ñëpp nuñ ko daan waaj rek, waaj nañ ko nu ko raw. Sëriñ bi mi ngi sant Sëriñ Muntaxa, di sant Sëriñ Cheikh Jëmb, di sant mboolem njabootu Sëriñ Touba gépp ak seex yi aju ci kër Sëriñ Touba, di sant seex yi nga xam ne dañoo aju ci njabootu Maam Cheikh Fall, di sant mboolem daayira yi foofu daayira ne, sëñ bi mu ngi lay sant, muy daayira yi nga xam ne dañoo nekk bitim réew ak Asie ak fu mel ne Amérique ak Sénégal. Kenn ku ne lii sa taxawaay ci bis bi def nga ko. Kon sëriñ bi mu ngi sant woote boobu, Woote bi boo xam bu ko wootee wuyu si nañ ko, sëñ baa leen ci sant bu baax a baax, di leen gërëm. Di sant nag mboolem koo xamante ni jàpp nga ci ak noo ci mën a jàpp, sëñ bi yëg na ko, gis na ko. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax. Di sant it président Macky Sall, ndax moom it li ko war ci bis bi bu mu ko yëgee def na ko, sàkk na ay ndaw yónnee leen fi. Sëriñ bi nag nee na mi ngi koy sant ci loolu mu ko defal. Ginnaaw loolu sëriñ bi mi ngi sant daayira Maam Cheikh Ibra Fall bi nga xamante ni dañoo lëkkaloo nekkal fi Maam Cheikh Ibra Fall. Nga xam ne li gën a yitteel sëñ bi ci bis bi muy berne yi muy xëy def di ko toggal njabootu Sëriñ Tuubaa gi, ñoom ñoo koy taxawee ànd koog daayira kër gi. Sëriñ bi nee na mi ngi sant ñooñu bu baax a baax, di sant taalibe yi, ndax mboolem lu ñu fi def taalibe yi rek ko fi indi. Kon nag taalibe yi ñoom seen jaan wàcc na, sëñ bee ci des. Cheikh Ibra nag ku ko liggéeyal daana la fay. Kon nag képp koo xamante ne ak foo mën a jàpp ci bis ak loo ci mën a def, kon rafetal njort ni Cheikh Ibra Fall mi ngi liggéeyal, Cheikh Ibra Fall dana la fay. Ñun ñëpp nañ xam loolu. Ginnaaw loolu sëñ baa ngi sant presse bi, muy site internet di ko tàmbalee Lamp Fall, cheikhibra.fall.com. Maa ngi sant Nabi Vision, ndax moom lu mat 15 jours ñu ngi ciy liggéey. Ak mboolem koo xam ne jàpp nga ci nekk ci site internet yi. Sëñ baa ngi sant ñëpp, di sant rajo yi. Di leen gërëm te di leen ñaanal. Te di leen ñaanal kenn ku ne fa nga ne sa borom yokk la ba adduna bépp xam la. Ndax xam na ni jumtuwaay yaatal liggéey Sëñ Tuubaa bi rek la. Sëñ bi xam na loolu, ñëpp xam nañ ko. Kon nag ñi ñaan sa borom defal leen ci tawfeex bu bëree bëri. Sëñ bi mi ngi sant taalibe yi, di sant ñëpp, bàyyiwul kenn. Képp koo xam ne daal feeñ nga ci bis bi, ñu ñaan ci barke Sëñ Tuubaa ak Seex Faal, sa borom wane la nga ne fàng te kenn du la mën a nëbb. Te Seex Ibra nag ku ko liggéeyal moom faaw nga mel ni jant. Kon sëñ bi sant na ñëpp, gërëm na ñëpp. Maa ngi sant njaboot gi nga xam ne ñoom laa doon liggéey bi, di ko tàmbalee ci Sëñ Gunda ak rakkam ak mboolem taalibe yi ma dendeel, nga xam ne boobu léegi ñoo ne ci bis bi di yëkkateendoo di tegandoo ba amee ko ni ko sëñ bëggee. Kon nag sëñ baa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Jërëjëf.